Ramadan weeru koor ñëwaat na. Ramadan weeru koor yegsi na. Ramadan weeru koor ñëwaat na. Ramadan weeru koor yegsi na.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, salaatu wassalaamu ala rasulillah, nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man wala. Amma baad, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi del siwaat ci jotaay Ramadan ba tey ci aay yi nga xam ne suñ Boroom tabaraka wa taala daf ci melal ñi gëm Yàlla ngir ñu mën cee wéralaat sunu ngëm ba mën a bokk ci ñi gëm Yàlla dëgg. Ci suuratu Tawba, ci aaya 71, suñ Boroom day wax ne: wal muminuuna wal muminaat baaduhum awliyaau baad, ya'muruuna bil ma'ruf wa yanhawna anil munkar wa yuqiimuuna alsalata wa yu'tuuna zakata wa yutiicuuna Allaha wa rasulahu ulaika sayarhamuhum Allah, inna Allaha azizun hakim. Suñ Boroom ne ñi gëm Yàlla, ñu góor ak ñu jigéen, baaduhum awliyaau baad, ñenn ñu ci nekk seen péete moroom la ñuy doon. Kenn ku nekk ki gëm Yàlla ne yow moom ngay féeteel ci cofeel, ci ndimmal, ci ak dimbalante. Kon ku gëm Yàlla, faram ak féeteem ak nit du ko teg ci ak bokk rek wala ak xaritoo wala yenn njariñi àdduna, waaye ki muy féeteel lay waral mu féeteek moom muy ngëm Yàlla ga. Kon nag koo xam ne doxale nga sa digganteeg sa mbokk yi gëm Yàlla yeneeni mbir yoo xam ne tax na mënoo féeteeg ñoom, loolee kon bu boobaa sa ngëm Yàlla dutu mat. Yaa xam ay mbir yooyu askano, moo xam ay tariixa la wala ay association la wala kuréel yu mu mën a doon daal yoo xam ne yow yaa ca dugal sa bopp, waaye daal koy def nag mu nekk barrage sa digganteeg say mbokki yi gëm Yàlla ne yow. Ku bokkul ca kuréel ga nga bokk doo ko mbokkoo, am noonu sax nga koy jàppee léeg-léeg. Loola kon bu boobaa sa ngëm Yàlla dutu mat. Borom bi li mu wax, baaduhum awliyaau baad, kenn ku nekk day féeteeg moroom ma, may moroomam ci boppam loo xam ne dana ko mën a digal lu baax, dana ko mën a tere ab safaan. Moo tax mu ne ya'muruna bil ma'ruf wa yanhawna anil munkar. Péete loolu lay tekki, waaye péete goo xam ne kat kenn ku nekk da ngay moytu sa moroom ci boo gisee lu mu mànkil ci lu baax doo ko wax, boo gisee lu muy def ci safaan doo ko wax, ngir yawit bañ mu wax la li nekk ci yow. Loolu mooy mudaahana. Ku gëm Yàlla du def noonu. Dañuy laayante biir, wa tawaasaw bil xaq wa tawaasaw bi sabr, dañuy dénkante dëgg. Loola nag kenn weesuwu ko. Mag nit loola du tee mu war laa mën a dénk dëgg, fàttali la ko, mu war laa mën a laaye biir ak foo ko mën a féete sax, donte sa way jur la wala way juram nga, fu ngeen mën a féete cërub lislaam bi, su ngeen fa xasee dugg yéen a bokk yam nekk ñu gëm Yàlla. Kenn ku nekk am na sañ-sañ ci moroomam. Ya'muruna bil ma'ruf wa yanhawna anil munkar wa yuqimuuna salaa wa yutuuna zaka. Ñuy ànd nag di taxawal julli, ndax loolu mooy dëgëral ànd bi, mooy tax ñu miinante de daje ci barabu jullikaay yi.
Loola tey tax ñu miinante. Di joxe itam asaka ci ku mu war ci moom, loola itam day rataxal seen diggante. Différence yi nekk seen diggante ci wàllu am-am, asaka jooju daf koy yemale. Ña am fekkee la ñu am ña nga cay jox ñi ñàkk, ñoom ñëpp ñu ànd di dund ci jàmm, kenn du ca xeeb moroom ma, ndax kay joxe asaka day jàpp ne lii muy joxe moomu ko. Yàlla mi ko jox alal ji moo ne ko am na ci loo xam ne àq la joo xam ne keneen a ko moom. Wa fi amwalihim xaqun lissaili wal mahrum. Sa alal ji moom moo lépp, su demee ba asaka war ci, am na ci loo xam ne keneen la ko Yàlla jox. Moo tax boo koy jox kooka doo ko ca wan ne yow yaa ko ko gëne wala yaa ko ëpple wala yaa ko gën a baax, waaye santaane bi suñu boroom rek ngay def ci moom. Wa yutiicuuna Allaha wa rasula, mu ne nag ñoom ñëpp li ñuy topp mooy Yàlla ak yonentam. Maanaam bu ñu amee ay njiit ci seen biir it, njiit yooyee dañ leen di jiite ci topp Yàlla ak yonentam, waaye amuñu seen ndigalul bopp lu ñuy topp keneen. Moo tax lislaam njiit rek lay am, waaye amul koo xam ne daa am sañ-sañ ci nit ñi di leen digal ay bëgg-bëggam wala di leen tere la mu bañ. Déedéet, ñëpp ay jaam lañ ci kanamu suñu borom tabaraka wa taala. Mi ngi mel ne julli gi ñu doon def rek, ilimaan ji su jiitoo itam taxul mu mën a andi ci julli gi lu ci bokkut. Bu ci bëggoon a andi, ñii ànd ak moom ci julli gi duñ ko ca bàyyi. Kon na julli tëdde rek noonu la koy doxale, nit ñi ànd ak moom ca loola. Lislaam léppam julli googu moo ko misaal. Luñ ciy def lu nekk kenn amu ca benn sañ-sañ sañ caa yokk wala nga sañ caa wàññi, waaye na ko suñu borom tëre la rek. Moo tax mu ne wa yutii'uuna Allaha wa rasula. Ñi mel nii suñu borom ne ulaika sa yarhamuhumullah, ñii ñooy ñi nga xam ne suñu borom dig na leen yërmandeem, te yërmande suñu borom tabaraka wa taala moom la ñëpp yaakaar. Inna Allaha azizun hakim, Yàlla nag moom ku tedd la, ku not la ci nguuram, lu ko ci soob rek moo ciy am. Waaye xakim la itam nag, ba lu cay am lu nekk nam war a amee rek lay amee, fam war a amee itam lay amee. Njuumte du ca am, mànkil du ca am, ëppal du ca am, waaye lenn lu nekk day tege fa mu war a tege. Kon aaya boobu suñu boroom melalaat na fi ñi gëm Yàlla. Kenn ku ne war nga cee nataat sa bopp, jéem a rataxal sa digganteeg say mbokki jullit yi gëm Yàlla neew, wërta am leneen luy dox sa digganteeg ñoom loo xam ne ci ngay natte koy àndal ak koo dul àndal. Waaye itam nga may ci sa bopp say mbokki jullit ñu mën laa fàttali, mën laa fàttali lu baax loo bàyyi, wala mën laa fàttali ab safaan loo warul woon a nekk ca nekk ca, ñu laayee la biir. Kon lislaam amul nga naan lii sama vie personnelle la, kenn waru cee dugg. Lu ñu la gis ngay def tam wuuteeg lislaam, loola sa mbokki jullit am nañ sañ-sañu dugg ca laaye la ca biir. Lu ñu la gis nga bàyyi ko te mënoon koo def itam, am nañ sañ-sañu, Yàlla may na leen ci yow, gannaaw yaa gëm Yàlla, ñu mën a dugg ci say mbir, man laa laaye biir. Kon nag loolu itam nañ ci bàyyiwaat xel bu baax a baax, xam ne kon ngëm Yàlla ay melokaan la yoo xam ne day nekk ci nit ki. Loolu mooy dëggal ngëmam, waaye bu dee wax ko ci làmmiñ rekk moom ak di ko tuddewoo, kooku yomb na lool. Moo tax aaya bi la ko jiitu melokaanu naafiq yi la suñ borom wax. Gis nga al munafiqoon wal munafiqaat, ñoom baaduhum min baad la wax, waxul baaduhum awliyaau baad. Ñoom kenn féetewut ak sa morom, waaye nag ñoom ñëpp ñoo bokk melokaan, ñoo bokk nu ñu mel. Moo tax mu ne baaduhum min baad. Gis nga ñoom safaan bi ya'muruna bil munkar wa yanhawna anil ma'ruf, ñoom safaan ba lu baax la ñuy tere, waaye di digle ab safaan, di ca encouragé nit ku ca nekk. Gis nga kon ki gëm Yàlla su bëggee wuuteeg melokaan yu naafiq yi, fokk mu mel melokaan yi suñu borom tabaraka wa taala wax ne noonu lay mel. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain.
Ramadan weeru koor ñëwaat na. Ramadan weeru koor yegsi na.
Ramadan weeru koor ñëwaat na. Ramadan weeru koor yegsi na.